Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Di sant Yàlla, di wax ni ab jaam lu mu am day sant Yàlla. Ku dul may sa bopp loo am jël. Ku ne gis na li nga xam ne moom mooy véhiculé ci internet bi boobaak léegi, muy nattu bi dal ci kaw Lac de Guiers numéro 2. Kenn yéenewu ko nag, ndax Lac de Guiers képp ku ne séq na ak yow teraanga. Ñu fekk fi kenn koo xam ne nag mën naa ne suba ba léegi añul, ndékkiwul, bàyyi na yitteem te ku ñàkk jot la, muy Ablaye Diop Khass. Kenn ku ne xam digganteem ak Lac de Guiers 2. Lii fi indi ñun ñëpp nag mooy lu génn Lac de Guiers 2 ci nattu bi. Père Mouhamed Ali nga ci ginnaaw oto bi nii, ñoom ñëpp ñu ay kilifa, day borom kër, parce que nit bu fekkee dafa ne ci ay loxo, mënal boppam dara, li mu mënal mooy ay nitam ñu jàppale ko, taxaw ko. Mais gis nañ taxaw bi, gis nañ jàppale bi. Bu doon ñii rek Lac de Guiers 2 du yegg si fii, mais nattu la. Di masawu tam ñi Lac de Guiers 2 amal problème, ndax ñoom tam ay ndaw lañ yuy góorgóorlu, dajale seen i ñaar dërëm ak seen i dërëm, amoon yaakaar. Muy ñaar nattu yi daje, nattu bu dal seen kaw ak nattu bu dal ci kaw Lac de Guiers. Xaas boobu ba léegi ndekki woo, añoo, bàyyi nga sa yitte te sa jot bariwul, ñëw fii ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Lac de Guiers lu ko génne ci taxaw ko sa diggante ak Lac de Guiers 2.
Waaw Fadam, ginnaaw bi ñu leen ziare Fadel Maxal, waaw, moo tax tur yi ak bopp bi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, di wax li nga wax rek, dañu masawu Lac de Guiers, di masawu papam. Man papam laa gën a yërëm nag Fadel. Depuis ci suba ñu nag moom ak gis nga père Mohamed Ali nii doon nekkee, gis nga yaa ngi ko naan naka yaram bi, mais depuis ci suba ma ni fi laa ko fekk, boobaak léegi mu ngi toog. Waaye li ngay wax rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, mooy li ma ko wax sànq. Da ngay gëm ni lii lu Yàlla nattu bu Yàlla bindoon la ci yow, ndax yaa ngi toogoon Europe di liggéey, jàpp sa ñàmbur. Kon li la indiwaat ba lii am te it nee na bokk na ci li koy indi mooy moom lu bari da ko umpoon nag. Ku dee ak sa bàmmeel tey la leer. Xam nga nag moo tax affaire xarit dafa xew a compliqué daal, affaire xarit dafa xew a compliqué. Te ñi ñëwit am na ñu dëggal ni carrément wax dëgg Yàlla tegoo ñoo moom loxo, xaritam lañ doon tegoon loxo. Kon nag comme dafa nekk ci mbiru yoon nag, da ngay bàyyi rek, waaye ñu ngi ñaan daal te ñu ngi ci def suñu kéemtalaay kattan.
D'accord, yow sax yëfi bett la, ndax bi ma la jëlee interview bi daanaka moo yee lépp. Bi ma la jëlee interview da nga ma wax ne ma Lac de Guiers waatal na ma ni loolu amut, man mi mu waatal ma ni loolu amut. Kon yow sax am nga mbetteel tey ci yëf yi ni mu demee tey.
Waaw, te aussi waxaat na ma aussi, parce que wax na ma sabab bi, wax ma it li taxoon amul. Te loolu aussi moo ne ci dossier bi, mooy li taxoon amul. Parce que mu ngi mel ni Fadel nga nekk sama xarit rek tey déjà nit ñëw jox la xaalis, def décharge, dem xool nga ni ko kiiwul, loolu affaire yi xeet boobu la rek. Waaye daal lu ci mën a xew te it ngoram, xam nga xale yi mu amal problème yëpp dañoo wax benn kàddu bu ñu frappé, mu ni ñoom ñëpp tey bu Lac de Guiers bëree daanu duñu am jàmm. Pour te dire fekk nañ ko ci biir joxanteeg ñoom loxo, ku ne di jooy daanaka.
Man mbaa xam nga ni yaa ma forcé pour ñu dem ma xool Lac de Guiers, mais mënuma ko.
Mais mënul ñàkk, mais lii nattu la rek te ku mu dul daal amul ci kaw suuf.
Sànq bi ma ñëwee ba ne ko Lac de Guiers, mu ne ma Fadel, sama yaram dafa daw ba mënatuma, mënuma ko xool, dama daw génnaat.
Wallaay gis naa loolu, gis naa loolu, mais sant Yàlla rek aussi Fadel, Yàlla moo ko tuddoon aussi.
Mais ñu gis taxawaay bi xaas, parce que nit moment yi muy soxla jàppale ci nga taxaw sa diggante ak la da nga ko gën a dëggalaat tey.
Non, gis nga man buy ne ci jàmm sama nit, buy ne ci jàmm sama yoon nekku ci, nay dund dund may dund, mais bu ne ci jafe-jafe nag wax dëgg Yàlla sama ngortu ma bay ma toog, dama ci def sama kéemtalaay kàttan, te rawatina ni ma mel la dëgër nag Fadel, yow dara umpule ci. Waaw, moo tax it bu lii xewee te wallaahi ndeysaan nee na ma damay jël sama téléphone di la woo rek ñu confisqué ko jël ko, pour nga xam ni ndeysaan sunu tolluwaay sunuy diggante. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla te am nañ ci yaakaar daal.
D'accord, kañ la mën nañu xam kañ la ñëw ci poste bi, kañ lañ ko fi téye ak da la ko téye?
Non, démb la, démb lañ ko téye.
Ñu bëri jàpp ne interview bi mu def bokk na ci li ko yëgal yëf yi.
Non, du woon interview bi sax, parce que gars yi buñ ba mu duggee aéroport rek xam nañ ni dugg na aéroport déjà, ndax wax nañ ñu ko. Kon du interview bi daal, ay mbir la woon mu lënt woon, te moom nee na looloo ko indi woon it pour xam, mais il fallait que mu ñëw ba Sénégal pour xam. Kon du kii, heureusement ñi mu amal problème yëpp ku ci nekk moom pare na ni léegi bàyyi nañ, amul problème léegi ba koroog muy kii. Léegi nag li des mooy yoon moo ci des, waaw, ba am combat rek mu fay.
D'accord, mais ban message ngay wax ci nit ku siiw di borom tur, nga xam ni ndëgg sërëx yi day bari te moytu war na képp ku ne, waaye rawatina nit ku siiw?
Ak aussi àndandoo yi rek, xam nga da ngay àndandoo yi daal ñoo mat a segg ci benn côté Fadel, ndax da ngay ànd ak nit yaa siiw siiwul, tey li koy jig du la ci jig. Tey la dëgg tey bu dul woon ko siiw amaana wax ji du agsi fii, ndax tey boo ñëwee li ñu lay ñëkk a laaj ana décharge bi, nga xool du turu Lac de Guiers, xam nga ni kon doo ko porter plainte. Tey xam nga ne am na ñoo xam seen décharge Lac de Guiers yoonam nekku ci. Man gis naa ko, am na ñoo xam ne pour te dire nee nañ Abdou Salam rek la ñu waxaloon ci des, waaw, ba am combat rek ma fay.
D'accord, mais ban message ngay wax ci nit ku siiw di borom tur, nga xam ni ndëgg sërëx yi day bari te moytu war na képp ku ne, waaye rawatina nit ku siiw?
Ak aussi àndandoo yi rek, xam nga da ngay àndandoo yi daal ñoo mat a segg ci benn côté Fadel, ndax da ngay ànd ak nit yaa siiw siiwul.
Tey li koy jig du la ci jig. Tey Lac de Guiers tey bu dul woon ko siiw, amaana wax ji du agsi fii, ndax tey boo ñëwee liñ lay ñëkk a laaj ana décharge bi, nga xool du turu Lac de Guiers, xam nga ni kon doo ko porter plainte. Tey xam nga ne am na ñoo xam seen décharge Lac de Guiers yoonam nekku ci. Man gis naa ko, am na ñoo xam ne pour te dire nee nañ Abdou Salam rek la ñu waxaloon. Kon nga xam loolu kon, mais da ngay xam ni xarit la rek ndeysaan, te ak aussi li mu wax daf ko óolu, am ci moom confiance, te moo yoroon léppam. Mais daal lu ci mën a xew, moom ak Abdou Salam yëpp ay doomu ndey lañ aussi. Gis nga nit it, Fadel, wallahi dund doomu aadama Yàlla tracé na lépp lu mu war a jaar. Waaw, kon lag na ko sante Yàlla. Abdou Salam it moom it ñu góorgóorlu def seen kéemtalaay kattan te bañ ñi gën leen a góore aussi.
D'accord, Abdou Salam nag lan mënagul a teg bët, kon problème bi yëpp ci kaw Lac de Guiers la daanu.
Waaw, aussi lag moo ko paree tegoo gor la de, Yàlla xam na ko, ndax xam nga am na ci ñoo xam ne wóor ñoom ñoo toog ni ma carrément seen xaalis jaaru sax ci Lac de Guiers. Abdou Salam la ñu waxaloon. Kon Lac de Guiers bu nee leen amu leen amul problème, lépp dinaa ko dékku rek, da ngay xam ne ah, parce que moom nee na wax na leen ni leen carrément man sama ngor mayuma ngeen liggéey seen ñàkk war a teral seen waajur mu dugg ci lii, dugg ci sama tur te ñëwuma def sama kenn pour fay leen. Ah, da nga koy ñaanal Yàlla rek mu yomb te incha Allah buntu yaa ngi ñëw daal.
D'accord, tey mu war a fanaan fii, suba mu war a demaat ci procureur, ndax am nga yaakaar suba bu taxawee solution am?
Waaw, comme ñi mu jotee loon dañu wax dëgg Yàlla def nañu seen lettre de désistement ba xamal ni ñoom amuñu problème boobu, ba bàyyi fi li ñuy laaj. Léegi li des ci loxo yoon la rek, dañuy ñaan Yàlla it procureur teg ci loxo jàppale ko. Lac de liñ ko ñëpp seedeel fii mooy dafa yaru, amul Lac de Guiers amul problème àdduna te xamul lii nag ndeysaan. Wallaay tey laa ko ba maa ngi ko koy wax sax, xam nga boo duggee sax, pour te dire boo duggee sax da lay rusoo xool parce que ngorom.
Déggoo li ma la wax sànq, man damaa wax mu wax mais mënu ma ko xool.
Non, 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 boo ko fekkoon fee la Yàlla mi ñu ti yoo xam nga ñi nga amal problème dugg ngay jooy, ñi kenn ki di jooy, kon xam nga ni ndeysaan parce que ñoom sax yéene wuñ ko ko wallahi, ndax benn kàddu lañ wax, Lac de Guiers dafa baax, Lac de Guiers dafa ubbeeku, dafa baax, dafa ubbeeku, te loolu moo ne ci moom Fadel, kon dañ koy ñaanal rek.
En tout cas ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi, ndax nit lu mënalul boppam ku ko mënal jàmbaar nga, te sa jot bariwul, bàyyi nga jot ba pare génn financièrement li nga yor lépp nga teg ko ci. Léegi leen mujjee gis nga dem jëndali Lac de Guiers 2 reer bu mu war a reeree ngir tëdd mu leen. Tey yaa ngi ñibbi tey, mais soxol bi tey amoo lu la neex parce que boo soñoon tey Lac de Guiers du fanaan fii ci violon bi.
Parce que nit nit la rek, xam nga sa mbokku jullit rek doo ko yéene nattu, rawatina koo xam. Fadel jàmbur boo xamul rek boo yëgee ni mu ngi ci loxo yi sa xol du neex, rawatina nag koo xam muy sa nit. Waaye mbooleem ñu fa fekk ak ña ko fay fekk ak ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla oyofal lépp ba ñu génn ak jàmm. Yéen sonn ngeen kenn depuis suba yéen a ngi fi.
Wallaay en dehors de liggéey bi Lac de Guiers ay xarit la du.
Xam naa loolu, surtout sa diggante moom.
Sama diggante moom seq lu bari.
Li ngeen di déggante sax mara di taali yow fi ne problème bii li nga may laaj li nga ci xam bari na.
Suba dama waroon a dem Bambey tournage, dama ko mujj annulé ndax lii.
Dëgg.
Parce que su ma demee sama bopp du tranquille.
Yow fi ne mënoon naa laa laaj ndax wallahi xam nga ci problème bi lu bari, ndax doon nañ ci waxte lii xewul. Kon xam nga ni kon da ngaa baax rek, mais yow it loo ci mën ci lu rafetal yaa ngi koy def, ndax bu dul lii du lii lu ma mën a seede. Ndax am na ñoo xam tey bu doon kon heure bi kon gis nga ko ci internet bu yàgg, ndax am na lu ma ci yëg, mais lu ñu wax rek nga ne xaar leen, xaar leen, dañ ci dox, Papis dina fay, dina fay. Kon yow it ñu ngi lay jaajëfal ci loolu, di ko jaajëfal gaa yëpp. Jërë ngeen jëf gaa yi.
Yoonu jàmm kon.
Jaajëf, tawfeex waa.
Jërëjëf Fadel.
Yow xaas ñu dégg sax nga ñu déggante.
Attention.
Lii mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ah. Malick Lac de Guiers Papis Abdoulaye Diop xaas ngi noonu di départ di dem, mu ngi noonu di départ di dem wutali këram. Liiru jaan a ngi noonu di daw. Père Mouhamed Ali ci oto bi, président écurie Waalo baa ngi noonu moom it, ñoom daal ña ngay dem. Jëndal na léegi ki nga xam ne mooy Papis Lac de Guiers de reeram tey. Waxuma sax nga ñu làmb, waaye képp kuy nit rek am nga loo yëg. Yàlla na Yàlla def jàmm daal, mu jeex ay wi jeex, Papis delluwaat ci ay bokkam, ñi mu ameel xaaj tam moom lu mu leen fayee, ndax it ñoom it ñu ngi leen di masawu, ndax ñoom it ay jàmbaar lan te ay gor lanu. Jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.